Salaamaaleykum gars yi, seen préféré la Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi Sonko point. Bamba Fall dëggal na lépp lu Cheikh Bara Ndiaye waxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye gars yi. Cheikh Bara Ndiaye am ndam. Nañ déglu Bamba Fall après ñëw ci waxi Cheikh Bara ji, déglu leen ko attentivement gars yi.
Diomaye, comme que tey ngeen may ma rek, ki jiiñoon Macky Sall dette cachée pour xajamal candidature am, tey moo dem ba ci biir leeral ni waxe kese la woon. Kon Diomaye, ñu ngi lay demander ci turu waa Sénégal, ni ko sa naw la yëpp defee, nga dem jàppale ci candidature Macky Sall. Loolu moo la war. Bu loolu weesoo, ñun FDR dem, nous sommes demandeurs de rien, wante nangul ñëw wax, ñëw toog ñu waxtaane réew mi, nangul ñëw toog woo leader yi, bu jaree ñu jàppale la xeex, parce que Sénégal benn noonu la am. Ñun nag duñu tombé ci piège yu opposé wu opposition boo xam ne nii day mucc këpp réew mi ci Diomaye, bàyyi noonu bi gën a am doole. Duñu def loolu. Diomaye bu bëggee na ñëw woo opposition bi, waxtaan ak ñoom, parce que Ablaye Wade daan na ko def ci jamonoy Diouf. Bu réew mi daan suuf daa soxo danaan ñëw, Bathily ñëw, Landing ñëw, Decroix ñëw, Madior Diouf ñëw, ànd ak Ablaye Wade, waxtaan ak Abdou Diouf, ñu suqaliwaat réew mi, ànd ak Idrissa Seck ak Aminata Tall ak keneen. Kon tey Diomaye, Sénégal bi ñu bokk tollooguñu 2029, Sénégal moo suux. Man li ma lay ñaan, nga woo opposition bi, ngeen toog, ngeen xalaat nan la ñuy suqatiwaatee Sénégal ba Sénégal ci taxaw. Bu Sénégal taxawee nag, ñu jàkkaarloo bu boobaa xeex pour jëm 2029. Man toujours Sonko laay wax ba tey, mais Diomaye bañuñu ñu bokk programme. Programme du nekk programme politique, programme la boo xam ni li yàqu ci Sénégal rek la ñuy defaraat bu neexee Yàlla. Ku ne jàppe sa bopp sa moroom, ñu fexe ba am benn liste kese, am majorité Assemblée nationale, nga xam ne kenn dootul chantage réew mi. Ñuy ñaan président Diomaye, dualité bi commencé am ci réew mi mu nar a yàq réew mi ci constitution.
Ginnaaw ba ñu dégloo Bamba Fall ba pare, dañuy dellu ginnaaw tuuti 2025 nag laa leen di wax. Déglu attentivement nag Cheikh Bara Ndiaye. Non, Cheikh Bara beneen affaire la gars yi. Ci ñaari vidéo gars yi, benn bi 2025 la ko waxoon, benn bi 2026, ci ñaar yépp Bamba Fall confirmé na ko. Ay ca Cheikh Bara.
Baro de daan ne candidat. Alors léegi yow dëkk boo dem 2025 lañ nekk, 2026, 2027, nga ne leen baa xam ngeen seenu candidat, luñ ciy xam, xamuñ ma xam danañ ko fekkeem de.
Da nga jàpp ne dañuy politique.
Dama ne xaaral ma ñëw rek. Loolu benn la. Léegi lu tax mu naan local yi, ndax nu mu tuddati, ndax xam ngeen candidat beeg yooyu, daan ne Baro de daan ne candidat élection législative nag, élection locale nag, du candidat présidentiel. Dañ ko war a teel a xam te daa war a nekk kuñ ràññee. Baat boobu nag laa bëgg a jël nga yóbbu ko ci bu Jomaay indiwaatee ab coalition, day wax kii maire sortant la, kii maire sortant la, kii maire sortant la. Utiliser Pastef ba nekk Jaara Jolof, Pastef ba nekk Matam, Pastef ba nekk Podor, Pastef ba nekk Ndar, Sédhiou, ñu woteelaat koo xamante ne maanaam bokkuñoo ak moom benn idéologie, bokkuñoo ak moom benn parti, bokkuñoo ak moom xalaat, mais dafa bëgg maanaam dafa bokk ak ñun coalition. Loolu la Jomaay di togg. Boobu point la. Bi ci des mooy xañ booy Pastef yi ñu nekk ay maire, parce que bu bàyyee Pastef mu demaat ak boppam ci élection yi, comme ni booy Pastef yi kan coordonnateur yi ni ñu ñëwee nekk ay député, noonu lay bañee coordonnateur Pastef yi ak booy Pastef yi nekk ay maire. Loolu lay bëgg mu jël maire yi tas ko, am ay kulunaa yu ci am. Dinaa la wax li mu koy doyee bu ci paree. Léegi nag loolu Baro wax daan ne bokkuñu. Loolu Baro mu wax, Baro li mu wax noonu taxawul fenn, parce que mairie ak législatif benn la, gagné sa département la. Gis nga Pastef, Ismaïla Diallo, Ayib Daffé, Daba Wadiane ak Omar Bamba Diop, Abdoulahad Ndiaye Louga, Assane Diop Tivaouane, mën naa la limal ñi gagné département yépp. 2 ans ci ginnaaw ñoo nekkoon suppléants yi kenn xamul woon. Kenn xamul leen ci Sénégal, te ñoom sax xamuñu woon ne danañ nekk député. Ay suppléants dong lañu woon. Ah, ñu jël leen dugal leen ci ab suppléant, far liste ba yàqu, ñu ñëw. 2 ans après dañoo dem, kenn ku nekk gagné sa département, kenn pertul sa département.
Liggéey seen base yi.
Non, du base. Du base. Maanaam loolu bu bëggee ne Pastef Il faut ñu xam la ak il faut ñu nangam la. Suppléants yi bi ñuy gagné seen département yi, kan moo leen xam? Liste suppléants yi bi ko Sonko di campagne ñu falu, ñoom lañ leen a xam. L'essentiel lu Pastef mooy na Sonko nangu, na wóor nit ñi ne Sonko moo la fi teg. Yaa ngi dégg? Na wóor ni nañ gis Sonko ñëw rek campagne la, ñu xam ne yow Sonko moo la campagne si. Su ko amee rek, soo ko amee rek, yow am nga li nga bëgg. Loolu mooy li am. Léegi lu Baro da ko bëgg a wëlbati, dañu wan ne Médina Bamba Fall lañ fa xam, da ko war a doon. Waxoon naa leen Médina Bamba Fall mooy nekk suñu candidat. Mbour, non, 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 Issa Sall xam nañ ko fi. Ngin gi neew ñu ne non Pape Malick Ndour, nga dem fee ñu ne non diw. Noonu loolu la Jomaay di teg. Bëggul booy Pastef fi nekk ay maire. Moo tax mu naan am maire nañ ko xam ak baa xam ngeen seen candidat, da ngeen war a xam seen candidat teel koo xam. Parti parallèle ci biir suñu parti da koy wax ne ko Pastef du dem en tant que parti, Jomaay coalition mooy dem. Bu Sonko nangoo, Bamba Fall mooy nekk suñ maire Médina. Man maa la wax lii tey, bindal denc. Wala ba
Non, non, Pastef demul moom, loolu moom duy wax quand même nag.
Dama ne la waa léegi Jomaay lu muy doyee coalition bi pour bu élection yi locales yi ñëwee mu toog seetaan?
Waaw.
Non mais 1 plus 1 égale 200 jóg nañu analyser politique. Lan lay doyee coalition lu dul bu élection ñëwee day toog seetaan? Du seetaan, mais day bàyyi Sonko mu dem ak parteem jël lépp. Da koy wax ne ko coalition bi mooy dem. Su coalition bi di dem, Jomaay ak Mimi ñooy diriger, Sonko du diriger.
Diomaye ak Mimi.
Waaw, Sonko ak Jomaay ci xeex lan jëm, ku yebu teel a tàmbali, parce que Jomaay mi ngi dajale ay yat ak i kuuram. Bu ngeen naan noonu nañ waxtaan, yow ku ñëw ci parti jàmbur ne day diriger, dafay def parti parallèle, nga ne nañ waxtaan ak moom. Looy waxtaan? Jomaay li muy teg mairie bii di ñëw day wax ne Pastef demut, coalition Jomaay mooy dem. Sonko nangu nu dem mu yóbbul ñu Bamba Fall moom deesaa teg.
Parce que Sénégal benn noonu la am. Ñun nag dañu tombé ci piège yu opposé wu opposition boo xam ne nii day mucc këpp réew mi ci Jomaay, bàyyi noon bi gën a am doole. Dañu def loolu de. Jomaay bu bëggee na ñëw woo opposition bi, waxtaan ak ñoom, parce que Ablaye Wade daan na ko def ci jamonoy Diouf. Bu réew mi daan suuf daa soxo danaan ñëw, Bathily ñëw, Landing ñëw, Decroix ñëw, Madior Diouf ñëw, ànd ak Ablaye Wade, waxtaan ak Abdou Diouf, ñu suqaliwaat réew mi.
Mi ngi noonu, mu nekkoon borom tur bu baax wi te jikko ji sew, muy Diwu Fall, tur bi lay bañ a jaar. Nga xam ni bokk na ci politiciens yi yées ci Sénégal, ñi gën a bon ci Sénégal, ngóor si ci la bokk. Yàlla xam na loolu. Moom man yeewul sax, muusul, parce que ñoom ndeysaan bu ñuy opposé, du ñu opposé ki nga xam ne moom mooy régime, waaye nit la ñuy opposé. C'est-à-dire Sénégal opposition bi fi nekk, li bizarre ci affaire bi mooy kenn mësul gis lu mel nii. Ousmane Sonko la ñuy opposé. Ousmane Sonko bu demoon toog cité kër góor gi bàyyi politique sax, ñu continuer di ko opposé. Ousmane Sonko bu fekkoonte ne Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko nekk gardien buntu kër sax, ñu koy opposé. Ousmane Sonko bu Yàlla bu mu am, bu faatu woon ñu suul ko ci armeel yi sax, Yàlla bu mu am, danañ dem di opposé néew yi quoi. Te ñii amuñu benn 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 métier, amuñu benn mérite. Xam nga ñii, xam nga Sénégalais yi defuñu, xam nga ñii Sénégalais yi duñ leen fal cim réew. Kii ku mel ñu mel nii, Sénégalais yi soxla wuñ leen ci réew mi, très sincèrement. Yéen non, li gën a soof nag ci mbir mi mooy ñoom dañuy fortaatu lu ñu opposé Ousmane Sonko. Xam nga lu ñuy fortaatu? Xoolal fen yi mu wax fii ne Ousmane Sonko moo taxaw ne weddi la mu waxoon ci FMI, te alors que ñëpp xam nañu loolu du dëgg. Loolu débat boo wax nañ ko ba pare, ñi koy leeral leer nañ ko ba pare, lépp xam, ñëpp xam nañ fi dëgg gi féete. Même les pires ennemis de Ousmane Sonko sax taxaw nañ leeral ko. Ku mel ne diw ñaa mu lay nekk journaliste fële ca TFM, Souleymane Niang, dégg naa mu koy leeral di exactement di wax li nga xam ne moo xew. Yow xamoo gàtt, xamoo dara, xamoo tus naada. Ah, man am na ñoo xam ne xawma ñu def ba nekk ay maire, ay non, Sénégal amuñu. Sénégal daal man daal jaaxal na ma. C'est-à-dire ñi jiitu ci réew mi, politiciens yu njëkk yooyu ñoo yàq réew mi, parce que ñoo fi fal ku ne, Yàlla xam na ne ko ñoo fi fal ku ne. Dama ko daan faral di wax ci kura Macky, bu réew mu kura Macky ma nee nekk député lu ne mën na fa am, Yàlla xam na loolu. Waaye ñii li ci gën a neex mooy Cheikh Bara, ndeysaan amatina ndam seen kaw. Cheikh Bara waxati na, waxoon na ko. Xam nga léegi dafa nekk, Cheikh Bara dafa di nekk phénomène boo xam ne léegi waxatuñ Ousmane Sonko Diomaye Faye, déedéet. Cheikh Bara moom mooy taxaw ci digg bi, ah, moom mooy bouclier bi, mooy Mooy encaissé gars yi, gars yi di ko encaissé. C'est-à-dire Cheikh Bara la gars yi mooy seen interlocuteur fi mu nekk nii. Joteetuñ ci Ousmane Sonko, Cheikh Bara la ñuy tontu. Même tontu Cheikh Bara fi mu ne doy na leen sëkk problème. Kon gars yi, Ousmane Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi, Sonko point gars yi, 2029 rek bu neexee suñu borom. Salaamaaleykum gars yi, seen préféré la Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi, Sonko point. Bamba Fall dëggal na lépp lu Cheikh Bara Ndiaye waxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye gars yi. Cheikh Bara Ndiaye am ndam. Nañ déglu Bamba Fall, après ñëw ci waxi Cheikh Bara ji. Déglu leen ko attentivement gars yi.
Diomaye, comme que tey ngeen may ma rek, ki jiiñoon Macky Sall dette cachée pour xajamal candidature am, tey moo dem ba ci biir leeral ni waxe kese la woon. Kon Diomaye, ñu ngi lay demander ci turu waa Sénégal, ni ko sa naw la yëpp defee, nga dem jàppale ci candidature Macky Sall. Loolu moo la war. Bu loolu weesoo, ñun FDR dem, nous sommes demandeurs de rien, wante nangul ñëw wax, ñëw toog ñu waxtaane réew mi, nangul ñëw toog woo leader yi, bu jaree ñu jàppale la xeex, parce que Sénégal benn noonu la am. Ñun nag dañu tombé ci piège yu opposé wu opposition boo xam ne nii day mucc këpp réew mi ci Diomaye, bàyyi noonu bi gën a am doole. Duñu def loolu. Diomaye bu bëggee na ñëw woo opposition bi, waxtaan ak ñoom, parce que Ablaye Wade daan na ko def ci jamonoy Diouf. Bu réew mi daan suuf, daa soxo danaan ñëw, Bathily ñëw, Landing ñëw, Decroix ñëw, Madior Diouf ñëw, ànd ak Ablaye Wade, waxtaan ak Abdou Diouf, ñu suqaliwaat réew mi, ànd ak Idrissa Seck ak Aminata Tall ak keneen. Kon tey Diomaye, Sénégal bi ñu bokk tollooguñu 2029, Sénégal moo suux. Man li ma lay ñaan, nga woo opposition bi, ngeen toog, ngeen xalaat nan la ñuy suqatiwaatee Sénégal ba Sénégal jug taxaw. Bu Sénégal taxawee nag, ñu jàkkaarloo bu boobaa xeex pour jëm 2029. Man toujours Sonko laay wax ba tey, mais Diomaye bañuñu ñu bokk programme. Programme du nekk programme politique, programme la boo xam ni li yàqu ci Sénégal rek la ñuy defaraat bu neexee Yàlla. Ku ne jàppe sa bopp sa moroom, ñu fexe ba am benn liste kese, am majorité Assemblée nationale, nga xam ne kenn dootul chantage réew mi. Ñuy ñaan président Diomaye, dualité bi commencé am ci réew mi mu nar a yàq réew mi ci
Ginnaaw ba ñu dégloo Bamba Fall ba pare, dañuy dellu ginnaaw tuuti 2025 nag laa leen di wax. Déglu attentivement nag Cheikh Bara Ndiaye. Non, Cheikh Bara beneen affaire la gars yi. Ci ñaari vidéo gars yi, benn bi 2025 la ko waxoon, benn bi 2026, ci ñaar yépp Bamba Fall confirmé na ko. Ay ca Cheikh Bara.
Baro de daan ne candidat. Alors léegi yow dëkk boo dem 2025 lañ nekk, 2026, 2027, nga ne leen baa xam ngeen seenu candidat, luñ ciy xam, xamuñ ma xam danañ ko fekkeem de.
Da nga jàpp ne dañuy politique.
Dama ne xaaral ma ñëw rek. Loolu benn la. Léegi lu tax mu naan local yi, ndax nu mu tuddati, ndax xam ngeen candidat beeg yooyu, daan ne Baro de daan ne candidat élection législative nag, élection locale nag, du candidat présidentiel. Dañ ko war a teel a xam te daa war a nekk kuñ ràññee. Baat boobu nag laa bëgg a jël nga yóbbu ko ci bu Jomaay indiwaatee ab coalition, day wax kii maire sortant la, kii maire sortant la, kii maire sortant la, utiliser Pastef ba nekk Jaara Jolof, Pastef ba nekk Matam, Pastef ba nekk Podor, Pastef ba nekk Ndar, Sédhiou, ñu woteelaat koo xamante ne maanaam bokkuñoo ak moom benn idéologie, bokkuñoo ak moom benn parti, bokkuñoo ak moom xalaat, mais dafa bëgg maanaam dafa bokk ak ñun coalition. Loolu la Jomaay di togg. Boobu point la. Bi ci des mooy xañ booy Pastef yi ñu nekk ay maire, parce que bu bàyyee Pastef mu demaat ak boppam ci élection yi, comme ni booy Pastef yi kan coordonnateur yi ni ñu ñëwee nekk ay député, noonu lay bañee coordonnateur Pastef yi ak booy Pastef yi nekk ay maire. Loolu lay bëgg mu jël maire yi tas ko, am ay kulunaa yu ci am. Dinaa la wax li mu koy doyee bu ci paree. Léegi nag loolu Baro wax daan ne bokkuñu. Loolu Baro mu wax, Baro li mu wax noonu taxawul fenn, parce que mairie ak législatif benn la, gagné sa département la. Gis nga Pastef, Ismaïla Diallo, Ayib Daffé, Daba Wadiane ak Omar Bamba Diop, Abdoulahad Ndiaye Louga, Assane Diop Tivaouane, mën naa la limal ñi gagné département yépp 2 ans ci ginnaaw ñoo nekkoon suppléants yi kenn xamul woon. Kenn xamul leen ci Sénégal.
Te ñoom sax xamuñu woon ne danañ nekk député, ay suppléant dong lañu woon. Ah, ñu jël leen dugal leen ci ab suppléant far liste ba yàqu, ñu ñëw. 2 ans après dañoo dem, kenn ku nekk gagné sa département, kenn pertul sa département.
Liggéey seen base yi.
Non, du base. Du base. Maanaam loolu bu bëggee ne Pastef il faut ñu xam laak il faut ñu nangam la. Suppléant yi bi ñuy gagné seen département yi, kan moo leen xam? Liste suppléant yi bi ko Sonko di campagne ñu falu, ñoom lañ leen a xam. L'essentiel lu Pastef mooy na Sonko nangu, na wóor nit ñi ne Sonko moo la fi teg. Yaa ngi dégg? Na wóor ni nañ gis Sonko ñëw rek campagne la, ñu xam ne yow Sonko moo la campagne si. Su ko amee rek, soo ko amee rek, yow am nga li nga bëgg. Loolu mooy li am. Léegi lu Baro da ko bëgg a wëlbati, dañu wan ne Médina Bamba Fall lañ fa xam, da ko war a doon. Waxoon naa leen Médina Bamba Fall mooy nekk suñu candidat. Mbour non non non, Issa Sall xam nañ ko fi. Ngin gi neew ñu ne non Pape Malick Ndour, nga dem fee ñu ne non diw. Noonu loolu la Jomaay di teg. Bëggul booy Pastef fi nekk ay maire. Moo tax mu naan am maire nañ ko xam ak baa xam ngeen seen candidat, da ngeen war a xam seen candidat teel koo xam. Parti parallèle ci biir suñu parti da koy wax ne ko Pastef du dem en tant que parti, Jomaay coalition mooy dem. Bu Sonko nangoo, Bamba Fall mooy nekk suñ maire Médina. Man maa la wax lii tey, bindal denc. Wala ba
nja. Non, Pastef demul moom, loolu moom duy wax quand même nag.
Dama ne la waa léegi Jomaay lu muy doyee coalition bi pour bu élection yi locales yi ñëwee mu toog seetaan?
Waaw.
Non mais 1 plus 1 égale 200 jóg nañu analyser politique. Lan lay doyee coalition lu dul bu élection ñëwee day toog seetaan? Du seetaan, mais day bàyyi Sonko mu dem ak parteem jël lépp. Da koy wax ne ko coalition bi mooy dem. Su coalition bi di dem, Jomaay ak Mimi ñooy diriger, Sonko du diriger.
Diomaye ak Mimi.
Waaw, Sonko ak Jomaay ci xeex lan jëm, ku yebu teel a tàmbali, parce que Jomaay mi ngi dajale ay yat ak i kuuram. Bu ngeen naan noonu nañ waxtaan, yow ku ñëw ci parti jàmbur ne day diriger, dafay def parti parallèle, nga ne nañ waxtaan ak moom. Looy waxtaan? Jomaay li muy teg mairie bii di ñëw day wax ne Pastef demut, coalition Jomaay mooy dem. Sonko nangu nu dem mu yóbbul ñu Bamba Fall moom deesaa teg.
Parce que Sénégal benn noonu la am. Ñun nag dañu tombé ci piège yu opposé wu opposition boo xam ne nii day mucc këpp réew mi ci Jomaay, bàyyi noon bi gën a am doole. Dañu def loolu de. Jomaay bu bëggee na ñëw woo opposition bi waxtaan ak ñoom, parce que Ablaye Wade daan na ko def ci jamonoy Diouf. Bu réew mi daan suuf daa soxo danaan ñëw, Bathily ñëw, Landing ñëw, Decroix ñëw, Madior Diouf ñëw, ànd ak Ablaye Wade waxtaan ak Abdou Diouf, ñu suqaliwaat réew mi.
Mi ngi noonu, mu nekkoon borom tur bu baax wi te jikko ji sew, muy Diwu Fall, tur bi lay bañ a jaar. Nga xam ni bokk na ci politiciens yi yées ci Sénégal, ñi gën a bon ci Sénégal, ngóor si ci la bokk. Yàlla xam na loolu. Moom man yeewul sax muusul, parce que ñoom ndeysaan bu ñuy opposé du ñu opposé ki nga xam ne moom mooy régime, waaye nit la ñuy opposé. C'est-à-dire Sénégal opposition bi fi nekk, li bizarre ci affaire bi mooy kenn mësul gis lu mel nii. Ousmane Sonko la ñuy opposé. Ousmane Sonko bu demoon toog cité kër góor gi bàyyi politique sax, ñu continuer di ko opposé. Ousmane Sonko bu fekkoonte ne Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko nekk gardien buntu kër sax, ñu koy opposé. Ousmane Sonko bu Yàlla bu mu am, bu faatu woon ñu suul ko ci armeel yi sax, Yàlla bu mu am, danañ dem di opposé néew yi quoi. Te ñii amuñu benn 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 métier, amuñu benn mérite. Xam nga ñii, xam nga Sénégalais yi defuñu, xam nga ñii Sénégalais yi duñ leen fal cim réew. Kii ku mel ñu mel nii, Sénégalais yi soxla wuñ leen ci réew mi très sincèrement. Yéen non, li gën a soof nag ci mbir mi mooy ñoom dañuy fortaatu lu ñu opposé Ousmane Sonko. Xam nga lu ñuy fortaatu, xoolal fen yi mu wax fii ne Ousmane Sonko moo taxaw ne weddi la ma waxoon ci FMI, te alors que ñëpp xam nañu loolu du dëgg. Loolu débat boo wax nañ ko ba pare, ñi koy leeral leer nañ ko ba pare, lépp xam, ñëpp xam nañ fi dëgg gi féete. Même les pires ennemis de Ousmane Sonko sax taxaw nañ leeral ko, ku mel ne diw ñaa mu lay nekk journaliste fële ca TFM, Souleymane Niang, dégg naa mu koy leeral di exactement di wax li nga xam ne moo xew. Yow xamoo gàtt, xamoo dara, xamoo tus naada. Ah, man am na ñoo xam ne xawma ñu def ba nekk ay maire ay non Sénégal amuñu Sénégal daal. Man daal jaaxal na ma, c'est-à-dire ñi jiitu ci réew mi, politiciens yu njëkk yooyu ñoo yàq réew mi, parce que ñoo fi fal ku ne, Yàlla xam na ne ko ñoo fi fal ku ne. Dama ko daan faral di wax ci kura Macky, bu réew mu kura Macky ma nee nekk député lu ne mën na fa am, Yàlla xam na loolu. Waaye ñii li ci gën a neex mooy Cheikh Bara, ndeysaan, amatina ndam seen kaw.
Cheikh Bara waxati na, waxoon na ko. Xam nga léegi dafa nekk, Cheikh Bara dafa di nekk phénomène boo xam ne léegi waxatuñ Ousmane Sonko Diomaye Faye, déedéet. Cheikh Bara moom mooy taxaw ci digg bi, ah, moom mooy bouclier bi, mooy encaissé gars yi, gars yi di ko encaissé. C'est-à-dire Cheikh Bara la gars yi mooy seen interlocuteur. Fi mu nekk nii joteetuñ ci Ousmane Sonko, Cheikh Bara la ñuy tontu. Même tontu Cheikh Bara fi mu ne doy na leen sëkk problème. Kon gars yi, Ousmane Sonko seul rek donc cundum kese kottu gars yi, Sonko point gars yi, 2029 rek bu neexee suñu borom.